Ancien membre CNRI, ñu koy jàll njaboot gi ak Sénégal yëpp yëpp yëpp. Maa ngi ko doon wax sànq tamit, figure am loxo lañ koy teg ak seede bi.
Waaw, ajaratu Xaar Mbay Ma Jaaga. Defe naa Tëngéej ñàkk na ko, waaye Sénégal yëpp ñàkk nañ ko, parce que Yàlla def na boo xoolee ci wàllum culture, ci wàllum sport, ci wàllum politique, marqué nañu ñun ñëpp suñu enfance. Politique na ba bàyyi politique te kenn newu ko cam, parce que moom Mbaye Jacques la àndaloon, Mbaye Jacques Diop àndax moom. Mbaye Jacques moom bokk na ci ñu njëkk nekk femme conseillère municipale ci Tëngéej, Adja Xaar Mbay Ma Jaaga. Bi Mbaye Jacques wàccee, dafa ne moom ciment la, benn yoon lay tooy. Loolu dafay ñuy yóbbu ci transhumance yi am.
Macha Allah.
Mais terewul woon mu am relation yu baax ak ñi nekkoon di def politique Tëngéej yëpp, ñoom Kora Fall, ñëpp mu am ak ñoom jàmm, amul woon sens interdit Tëngéej. Boo xoolee ci wàllum sport, def na benn morceau bu am solo ak Super Étoile, kaaro Yàlla bi ñuy dem Coupe du monde ba pare. Mais bi gën a am solo mooy bi nga xam ne ci wàllum làmb la. Bu ñuy wax Xaar Mbay Ma Jaaga, munoo wax làmb ci làmb bu mu cosaanoo ci Sénégal ba muy am tur ba léegi te doo tudd Xaar. Moom mu mbëri di nekk ci diggu géew gi, bàyyi leen seen yaabu ji te laale. Loolu defe naa hymne la mujj doon. Kon tey ji bu mu doon wax ci Adja Xaar, defe naa mën nañ fi sax fanaan. Waaye waa Tëngéej itam delloo nañ ko njukkal ci ba muy dund, parce que ci dundam la maire Tëngéej bi fa nekk muy Mor Ciss tabax avec coopération Nantes Maison des Arts bu Tëngéej, tuddee ko ko. Ñu defal ko inauguration bu rëy, Sénégal yëpp ñëw. Te loolu la ñu war di def nit ñi ci bi ñuy dund, ñu leen di sargal. Mu ñëw malgré son âge, parce que li ko daree da desee at mu am 100 ans, mun naa ne 3 at, 7 at la, parce que dund na 93 ans.
Macha Allah.
Mu ngi judd en 1932, te terewul lu muy jëm mag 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 yëpp, biñ koy sargal noonu, da ngay seet ci kanam gi mbégte, bànneex boo xam ne amul njëkk. Di ci profité di jaale aussi njabootam Maguette Fall ak Zoro Mbaye, nga xam ne aussi artiste bu mag la, ci taxawaay bi aussi biñ ko taxawu. Xam nga mag dina toll foo xam ne boo ko seetee sax ñu ne la doo ko mën a gis ndax peut-être ni muy nekkee. Waaye moom, man bi ma koy mujj seeti, macha Allah, daf ma fàttali sama waajur bu góor bi muy si toll nekk mag. Toppatoo bi dafa jar ñuy gërëm nit ñi di toppatoo seen waajur ci bu ñu tolloo benn nit, parce que am na solo nga ñëw fekk mag mu set, sol lu rafet, di xeeñ neex. Donc man bi ma koy mujjee seeti, moo tax may gërëm doomam yi, surtout ñi nekkoon ak moom ci toppatoo boobu. Artistes yi aussi defal nañ ko njukkal bu baax, parce que bi mu génnee àdduna altine ba, Youssou Ndour déplacé wu na ak yeneen artistes yi presque, ñoom doyen des communicateurs traditionnels muy sëñ Mansour, kii Mansour Mbaye, ñoom ñëpp teew defal ko témoignage. Kon daal Adja Xaar, Tëngéej ñàkk na, Sénégal ñàkk na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, te njaboot ji mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo.
Waaw.
Mënuma ci bañ a wax, parce que je suis peut-être am na wàll ci art bi. Te Yàlla dafa def en 1994 ñu bokk Oscar des vacances, ma nekk ci benn groupe bu tudd New Star Children. Daaw ma woon fecc, mais man maa doon def les imitations des chanteurs Baaba Maal, Xaar Mbay Madiaga ak aussi quelques ministres de l'époque en 1994.
Dafa am, je pense que c'est kii patrimoine la. Mu Njaay wax na dëgg, les Rufisquois ont été grands, le maire en l'occurrence, le fait que mu tuddee ko de son vivant ban centre des arts. Ñëw naa fa fan yële passé ci festivalu Papa bi pour animer une conférence. Donc ndaanaan la, elle va encore rester. Man maa ngi rappelé wu, maa ngi doon woy kaaro yàlla aaye lamb bu ca góor nekkul, jigéen a ko moom. Bàyyi leen seen yaaba ji te laale laale mooy baaxu góor, bu doon lambi jigéen sax jeex na. Aaye, ça c'est un hymne qui ne disparaît Xam nga loolu c'est comme hymne national quoi.
C'est devenu un hymne.
Beneen affaire bu gën a doy waar, c'est la première de sa génération ma dégg ko mu woy une chanson dédiée aux jeunes. Xale yu ku leen juróon yërëm leen. Benn cigarette ñëpp bokk ko, e waay yéen a gore. Benn silip ñëpp bokk ko, yéen a gore. Donc elle a toujours eu une pensée positive quoi. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Yàlla na ñu continuer di wéyal, di transmettre, parce que elle est là. Elle ne disparaîtra pas. On l'entendra dans les combats de lutte. Les artistes ne meurent pas. Waaw, xaar yàlla na la Yàlla xaare àjjana.
Ma dolli ci, parce que c'est bien ñu def témoignage bam ci wàllum culture, wàllum politique, wàllum sport, mais ci wàllum diine, taalibe Cheikh la woon.
Macha Allah.
Ni mu meloon ak famille Tidiane yu Tiwaawan, macha Allah, am na way sax bi mu way ne biddanti woo soo biddanti woon mu ñaaw, n'est-ce pas? Et mais ni malgré que duggante woon naa famille bu Tiwaawan, demoon na bañ jàpp ne sax foofu lañ koy denc Tiwaawan, pour vous dire. Mais après moom moo joxe woon ay instruction ne dafa bëgg ñu denc ko ci watu yaayam Tëngéej, almeeri nekk dangu Tëngéej. Pour dire que aussi ci wàllum diine, taaliba Cheikh la bu ñëpp xàmmee woon, mais terewul woon noonu la amee woon ak jàmm ak yeneen këru diine yi. Pour dire que mag ñi ay exemple lañu, ay exemple lañu ñu ndaw ñi war a roy, parce que mën nga def politique te kenn du leen a cam, mën nga nekk ci showbiz bi, ci art bi, te kenn du leen a cam. Loolu moo am solo. Et donc yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amin.
Jaal rek mënut a ñàkk. Ki ma la paasoon téléphone keroog, Pape Ndëri Sakho.
Waaw.
Waaw, papaam dafa wàññeeku.
Ah,
mu jógee waat, mu jógee, waaw, papaam wàññeeku. Donc li muy taxawaay bi mu am ci éducation. Ah, les activités péri parascolaires.
Fi la ko fekk wala daf fekk mu ñibbi?
Dafa dem ñu ñëwaat.
Ci ginnaawam.
Waaw, ci ginnaawam.
Ñu ngi koy massawu.
Voilà, ñu ngi koy Pape Sakho di jaale sama bopp ma ni, parce que ràcc jëmale sa kanam mu dëll sama maam Fat Cissé. Sama maam Fat Cissé mu sama maam Adama Cissé. Donc ci turu këru Aman Ndiaye Sow, ñu ngi leen di masawu ñoom ñëpp, di leen ko jaal. Sama maam ji daa jóge Màkka, dugg ci kër gi ñaan ndox, ñu koy may ndox, suñu borom moom ko. Nekkoon moom it sama xarit. Semaine ba le passé maa ngi koy jaale sama mbokk yëpp, rawatina waa kër Adama Cissé, Abdourahmane Cissé, ñoom Alsane Cissé, ñoom Duuso, ñëpp daal, ci turu kër Aman Ndiaye Sow bi ma cosaanoo. Waaw, di wax nag ne mère Xaar Mbay mosuñu koo teg bët, mais dañ ko doon yëg. On l'a ressenti. Xam nga Malal dafa fentaat li mu waxoon ne hymne la ba ci li ñuy def nii, kaaroo yàlla nee leen kaar bu doon làmb jigéen sax jeex na. C'est-à-dire bàkk la boo xamante ni ci la ñuy wax ni li gën ci ñun dañ ko war a génne pour gars yi. Waaw, dañu war a wax suñuy loxo, pas pour dóorante, mais nañ ko daan defee dans la Grèce antique, nañ ko daan defee ci pencum diine yu mag ya, pour ñu waxtaan Sénégal jëriñoo. Ñu def ko hymne, ñu ñaax ci xale yi. Xam nga, ñu xam ne Sénégal dafa laaj lucidité, dafa laaj bienveillance, dafa laaj beaucoup de courage, dafa laaj mu dëgër këcc. Moo tax mu naan bu doon làmbi jigéen sax jeex na, góor dafa war a, waaw, dañ ko daan yëg daal. Mu nekk loo xam daf la daan motiver. Wax nga ko tamit, ku leen juróon yërëm leen. Waaw, lu ñu affecté woon bi ñu nekkee xale, parce que dañ daan nekk dans des situations de précarité. Mu njaay waxaat na ko léegi ci diine bi, am na ñoo xam ne buñ biddanti woon mu ñaaw. Donc mu nekk daam bu am prestance, boo gisee bu taxee rek dafa am vraiment lu muy def ci yow.
Yal na Yàlla suñu Borom yërëm leen ñoom ñëpp, Yàlla jéggal leen, Yàlla xaaral leen àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni jéggal bu baax nag.
Waaw.
Que li ñu wax ni dafa am solo ci xaar, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak mbooloo mbépp jullit.
Amiin.
Mais dama bëgg a profiter pour jaale aussi suñu benn mbokk bu bokk ci association bu ñuy wax Taxawu Sandaga.
Taxawu Sandaga.
Fële ca Sa marché Sandaga, ñu koy wax Jibi Jaxate. Donc maa ngi teg jaal bi ci loxo Dame Nia ak Moussa Wane ak Baye Ndiaga Diop. Di ko jaale waa Sandaga yëpp. Mu doon acteur communautaire bu taxaw pour la défense du marché en tant que patrimoine, mais bu nekk acteur bu taxaw di défendre marché bi en tant que espace bu nit ñi di jëriñoo pour mën a dund.
Dëgg la.
Donc maa ngi koy jaale, di jaale ñëpp.